Juddoo sallallahu alayhi wa sallam te néegu buuru Kisra toj ba yonent bi amee 2 at ak 2 weer. Te la Jibril jot a wàcc ànd ak Mikaayil, ñu xotti xolam ba de sallallahu alayhi wa sallam, génne ca lumbu woo xam ne moo doon cëtab saytaane ci moom. Ba mu juddoo ba nga xamee 4 at la yaayam dee. Fekk na baayam moom deewoon na bañ ko ëmbee ba mu am 2 weer. Ba mu amee 7 at ba yaayam dee, Abdul Mutalib maamam xamee ko de. Ba mu amee 7 at nag Abdul Mutalib dee, Abu Talib baayam bu ndaw xamee ko de sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu xamee 12 at Abdul Mutalib Abi Talib di dem Saam. Ba nga xamee ne pare na pour dem Saam, mu ne yonent bi moom na fi def ku demee nii, waaw kenn du ko génne réew de. Léegi tey noonu jotal ko luñ sib. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Abu Talib seet ko gis ko kontaanul dara. Mu ne ko lu la dal, da nga am loo naqari? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax li nga bëgg a dem bàyyi la fi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo nag kontaanal, du ma tàggoog yow mukk, pareel ñu dem. Ba mu demee, bañ demee ba nga xam ne dem nañ ci dëkk ba nga xam ne ci la Bahira raayib nekk, ñu wàcc ñu sippi seeni gëléem ca penc ma de. Bahira dal di yónnee ne leen gan ñi nekk ci penc mi invité naa leen añ, nañ ñëw añ si ci man de, te bu kenn def ñoom ñëpp nañ ñëw. Ñuy dem nag ne yonent bi toog fi yow wattul ñu suñ bagage yi moo ca gën di gone. Ñu dal di ñëw ñoom mag ñi ñëpp. Abi Talib seet, Bahira seet seet seet, ne leen waaw kenn desut. Ñu ne déedéet kenn desut. Mu ne laa budda am na ko def. Ñu ne ko daanaka kenn desut, ndax suñ gone gu tuuti koo xam ne moo ñëwatul suñu yére moom rek lañ fa bàyyi de. Mu ne dem leen xoo ko. Ñu xoo ko ba yonent bi ñëwee nag mu ne waaw kay. Fekk Bahira dafa seen niir yi di xeral yonent bi de, te jàng na ci téere yu jëkk yi ne niir du xeral lu may yonent bi nga xam ne mooy ñëw ci mujj ak jamono de. Moo tax mu invité leen naa ko def nag. Ba yonent ñëwee nag mu sab leen a leyal nag. Ba nga xamee ne lekk nañ ba noppi bay bëgg a dellu, mu ne xale bi ana ku ko ci jur? Ne xam naa ne baayam dundul, kii xelut baayam di dund de. Ana ku ko? Abu Talib ne man. Mu deey ko ne ko ñëwal. Mu ñëw mu ne ko xale bi bul dem ak moom, delloo ko mu ñibbi Makka. Yahud yi xam nañ meloom, te yahud yi ñu xañaan lañ. Buñ gisee ne yonent bi génn na bani Israël mi ngi dem ci weneen xeet, danañ jéem a takk pexe muñ lore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax na ba wàññil sa doom ji mu ñibbi de. Abi Talib ne ko dégg naa li nga wax. Noonu juróomi yahud dal dina jalañ ci Bahira la rango seeni jaasi. Mu ne leen fu ngeen jëm? Ñu ne ko yonent bi nga xam ne moo def ci yonent yi te xaram lay juddoo, bés ci tey moos dana yendu ci dëkk bii de, moom la ñuy seet bëgg suñ ko gisee rek rey ko. Mu ne leen ma laaj leen jëkk, su fekkee ni Yàlla namm na moosu waa jii dana dund ba nekk yonent da ngeen ko mën a rey li Yàlla namm bañ a am? Ah, ñu ne déedéet. Mu ne su fekkee nag duut ni moosu sax doo yonent bi, su ngeen reyee doomu jaamur tooñ ngeen, bàyyi leen jaamur dem leen. Ñu daal di wàññeeku ñoom yahud ya. Mu ne Abi Talib lii daa waxoon, wàññeeku la sa doom ji, mu wàññeeku moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma xamee 17 at fekke na xilful fulool, dañoo mbooloo mu géñu woon ne dañuy dindi tooñ, képp kuñ tooñati rek ñoom danañ ko faj. Fekke na ko, bokkoon na ca. Ba nga xamee ne am na 30 at, am na 25 at, ca lañ ko may Ndey Xadijatu jabaram de. Ba ma amee 30 at la Quraysh tabax Kaaba gi ak si ci Hajar la Aswad nag ñu xëccoo ku koy teg ci palaasam bi, ñu xëccoo ko bay xeexante gàdduwante jaasi. Ñu ne kenn du ko teg saw xaskan féete kaw ba faw. Ñu ba nga xamee ne bay nañ tabax ba ay fan, bés nag ñu ne nañ d'accord ci ne waa Baabu Salaam bi ku fi jëkk a ñëw Rek nañ ko jox Hajarul Aswad, xam ne ko la ko Yàlla tegloo rek. Yonent jëkk faa ñëw nag, ñu daal di ne tànn nañ Yàlla tànnal ñu Lamin, te moom mooy ki nga xam ne ñun ñëpp gëdëm nañ ko far de. Ñu ñëw ne ko ñëwal, Hajarul Aswad bii dañ ne gaño boo xam ne ñoo ko teg ci palaasam bi daañu seete kaw ba faw mbow ba tey moom la ñu xëccoo, xaw nañ ci rayante, tabax bi taxaw na ngir loolu. Léegi nag waaw dañoo tànn lool, yow la ñu Yàlla tànnal teg ko yow ci palaasam bi, yooyu gëdëm nañ. Yonent ne waaye man danaa def lu gëdëm loo ñëpp. Dal ne indi leen ma malaan, ñu indi malaan mu rëy mu lal ko. Waaw, teg Hajarul Aswad ca digg ba ne askan yëpp nañ ci jàpp, ñëpp jàpp ca de. Waaw, yëkkati ba nga xam ne teg nañ ko ca palaasam ba nag. Yonent tabax ko nag. Waaw, naa ko def mu ne xatt na loo xam ne gëdëm loo na ñëpp de. Ba nga xamee ne am na 25 at laa ne ci la dencoon Xadijatu. Fekk na na muy denc Xadijatu, Xadijatu Makka mu ci ëppoon xalal, mboolem jaaykat yëpp moom lañ daa jaayali. Bu teret jotee kuy wut liggéey rek ci Xadijatu ngay dem mu jox la. Waaw, nga dem saam de. Waaw, traité ñëw rek leen moom mu fay la de. Naa ko def. Waaw, Bani Haasim nag booltoo bajjan yonent bi rek ay bay taxam ne Muhammad mat naa am jabar de. Waaw, ñu ne waaye kër gi dara ñëw ci xalal liñ ko mën a wutale ci jabar de. Ñu ne na def ni moromam dem ca Xadijatu mu jox ko njaay rek mu dem jaay, su ñibbisee lu mu ca am rek ñu takkal ko jabar de. Ñu ne ko demal ca Xadijatu mu jox la njaay de. Fekk na Xadijatu moom it mu ngi fuuglu yonent bi, ndax dafa mas a gént weer daanu ci Makka, daanu ci néegam, daanu ci penkam de. Mu laaj ko Waraqatu ibn Nawfal, mu ne ko su gént gi dëggoo yonent lu mu ca am rek ñu takkal ko jabar de. Ñu ne ko demal ci Xadijatu mu jox la njaay de. Fekk na Xadijatu moom it mu ngi fuuglu yonent bi, ndax dafa mas a gént weer daanu ci Makka, daanu ci néegam, daanu ci penkam de. Mu laaj ko Waraqatu ibn Nawfal, mu ne ko su gént gi dëggoo yonent bi ñëw ci mujj ak jamono mooy dafa jëkkër de. Moo taxoon mu bàyyi xelam ci loolu. Ba mu déggee ñuy melal meloy waaw yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, muy wut ñu ko xañtul rek di ko wax li ñu xam ci moom ci jikko de. Waaw, gannaaw ga nag yonent far ñëw ne ko dama bëgg nga jox moom njaay ma traité de. Mu dal di ko parel nag, dal di ko génneel marchandise mu doy, boole ko jaamam bu ñuy wax may saratu de. Yoonu ñaareelam dem saama ngoog, mu dem saam nag naa ko def nag traité, am na fa 2 weer ak 20 guddi. Waaw, ñibbisi. Waaw, may saratu nag mënoon naa bind. Waaw, Xadijatu ne ko boole naa la ak yonent bi, ndax lépp loo gis ci moom rek nag ma ko bind de. May saratu ne su bëgg xëye Makka di dem di dem di dem di dem ba diggu njoloor jot. Waaw, réew yi jaar fu néew ker la. Waaw, ñu gis garab ak garab boo xam ne am na ker, buñ gisaa garab goo am ker dañ koy jëkkante de. Waaw, naa ko def. Xaafila bi yëpp ñoo sippi ci ron garab gi nga xam ne am na ker. Yonent moom moo féete woon gannaaw, mu ak ci fekk ker gi fees de. Waaw, mu xut xut ko xajal. Waaw, ba mu dugg ci ker gi kenn xajalu ko de. Mu dem toog ca naaj wa de. Ba mu demee toog ca naaj wa, ker ga ne ñoreel wacc fa nit ñi ñëw fekk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fa mu toog de, may saratu bind ko. Waaw, Xadijatu de. Bañ demee may saratu ne bu ñu yendoo jaay ba ngoon jot, buñ xëyee rek fekk marchandise mi mel nañ ko takke woon ba ñuy jóg Makka de. Waaw, ba nga xam ne am na 2 weer ak 20 guddi de. Waaw, ñu ñibbisi nag. Waaw, Xadijatu ba muy ñibbisi dafa xoo waa Makka yëpp ñuy teeru yonent bi di. Waaw, takkaay drapeau ñëpp rang ci mbedd yi. Waaw, teeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëw jébbale am njaayam de. Waaw, dem nag toog seen kër diir bu yàgg. Ba janam yi ne ko demal ci Xadijatu mu fay la. Mu ñëw ba agsi ci Xadijatu, rus ko wax ne fay ma, mu delluwaat. Ci la fa ñu ko dellul Xadijatu fay la. Mu dellu seeti yoonu ñaareel, rus ko wax ne fay ma, mu delluwaat. Ñetteel mu ñëw, Xadijatu ne ko lan la? Waaw, mu taxawoon ko gannaaw ne ko sama mbokk yi ñoo ma yebal ci yow, ñu ne nga fay ma. Mu ne ko ma lay defee fay bi? Mu ne ko dañoo wax ne dañ maa bëgg a wutal jabar de. Mu ne ko waaw, defe nga ni ndax traité benn yoon rek lañ cay am ñun mën na caa takk jabar samp kër. Ah, mu ne ko sama mbokk loolu lañ ma wax. Mu ne ko boo demee ne leen gis naa jigéen joo xam ne jigéen ju rafet la, te itam jigéen ju rëy la, ku askanu te ku bëri xalal la. Lenn rek day moom la xaw a sikk, mooy xaw naa mage ci xet. Jigéen jooju day soo ko bëggee man danaa la ko labatal te bon dana la jàppandi de. Mu ne ma dem wax loolu samay mbokk. Ba mu ñëwee wax ko ay mbokkam, ñu daal di ñëw ak fi Xadijatu xuloo ne ko mbaalu sa alal jeele jeey ba ngay wax Muhammad naa ko ma wutal la jabar ju mag, lu muy defee jabari màggat. Mu ne leen déedéet, du loolu de. Man day Sama bopp laa koy gaaral. Man de bu ma bëggee rek dana sëy ak moom de. Fekk na nag Bani Haasim ñoom dañuy ngéeju am jabar ji bokk ci Bani Maxsum de, te Xadijatu ci Bani Maxsum la bokk. Bokk yonent bi yëpp ñoom dal di nangu kontaan lool, ne ko kay mooy xurusu Quraysh. Ah, mbokki Xadijatu itam ñëpp nangu lu may baayam. Baayam moom ne mukk du ca dal de. Naa ko def. Xadijatu dal di nandal baayam sàngara. Booba sàngara xaraamagut. Mu naan ba mandi, mu dal di ko dogal mbubb solal ko, ne ko waaw, Muhammad mii ne daf ma bëgg, loo ci wax? Mu ne ko may naa la ko. Ah, mu ne ko bindal. Mu bind signé. Xadijatu denc kayitam de, dal di yónnee ca Abi Talib, ne ko ñëwal yaag ñi labat si rek. Abi Talib dal di ñëw, mu ne ñi li ñuy dox? Mu ne ko dañuy ñëw takk si rek, Muhammad la yónni. Mu ne déedéet, man noonu naa duma ko may sama doom de. Mu won ko mbindam, ne ko lii yaa ko bind, signé ko. Soo waxee leneen lu wuuteeg lii nag, yaaram dañ lay wax ne dangaa dof rek de. Te gisoo mbubb mi nga sol, Muhammad solal na la mbubb, yow nangu woon nga ba Muhammad solal na la mbubb mi nga xam ne nit daf koy solal gorom. Ah, mu ne baax na, bon nangu naa de. Ñu takkal Xadijatu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Abu Talib xutba xutbaam nga ne ñun ñu ngi bokk ci sëti Maadi Ibnu Adnaan, waaw, ci cosaanal Mudar. Gannaaw loolu Muhammad mile buñ ko peese woon ak mboolem góor yi àddina moo leen lëng ci ngëneel. Dilee ku néew alal la sax mi ngi labat Xadijatu bintu Xuwaylid de. Ñu daal di ko takkal nag sallallahu alayhi wa sallam, mu sane ko 20 tëngi gëléem wala 20 dollar yi wurus. Xadijatu nag daal di loj lu bari ci ay gëléem, daal di def waaw cey tëggale, daal di invité waa Makka yépp. Jëbéram yi mu solal leen ay yére ñuy tëgg di fecc di xàkk yonent bi na ko ndax lii aay na? Mu ne lii de aayut, yéen day seen mos bi dara newu ci, fecc de baaxul, waaye yéen seen ba mi wàññiwul dara. Moo tax ba tey tëgg ndënd ak fo dagan ci ceeb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sëy Xadijatu nag. Booba Xadijatu 40 at la am, yonent am 25 at, mage na ko 15 at. Te xaada jigéen yi Makka Quraysh ku ci xasam laq 40 at dootoo am doom de. Waaye terewut Xadijatu moom Yàlla may na ko ngir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo jub Xaasim saxaab yonent sallallahu alayhi wa sallam, moo jub Abdoulaye, moo jub Zeynaba, moo jub Ruqayatu, moo jub Ummu Kulsum, moo jut itam Fatimatu sangab jigéen ñi de. Zeynabu mooy mag ci doom yi jigéen yi, Xaasim mooy mag ci doom yu góor yi. Ñoom ñaar nag wuute nañ ci ku ci mag. Abdoulaye moomu nag moom la ñuy wax Tayib, di ko wax Taayir de. Moo tax ñi géej wut ci seer dañoo def Tayib ak Taayir muy ñaari nit. Moo tax ñuy defal ñuy wax ne yonent am na juróom-ñetti doom, te yonent juróom-ñaari doom rek la am. Xaasim mooy taawam bu góor, Abdoulaye nag mooy Tayib mooy Taayir, ndax moom la yonent jur gannaaw buñ ko yónnee. Moo tax ñu doon ko dàkkentale Tayib di ko dàkkentale Taayir de. Ñoom ñaar benn la, yaari tuddi benn nit la de. Ak Ibrahima mi mu jët ak taaraam, ñetti doom yu góor yooyu la am de. Ak Zeynabu, Ruqayatu, Ummu Kulsum ak Fatimatu de, ñeenti doom yu jigéen yooyu la am. Amma doomam yu góor ñoom kenn dundu ci, ku ci nekk boo amee 16 weer, 17 weer, ñoom ñëpp foofu lañ dee de. Lu tax yonente mujj ak yonente yi, te suñ dundoon rek xam ci ko do yonente de. Ba nga xamee loolu am na nag, Zeynabu ay ngir yonent daal ci doomam yu jigéen la génne. Zeynabu mu may ko Abul Aas, moo jut Ali ibn Abil Aas ki nga xam ne kere fatu Makka moom la yonent togg ci gileemam xal baaw de.
Moo jut itam Umaamatu. Umaamatu moomu Seydina Ali ibn Abi Talib moo ko jël gannaaw bu ndey Fatimatu génne àddina de. Daga ñu daga ñoon a boole, waaye ba Fatimatu génne àddina nag, Umaamatu Seydina Ali jël na ko de, mu remplacé tantam. Ba nga xamee ne loolu am na, Ruqayatu yonentu Seydina Osman la ko may ba matee sëy, mu génn àddina. Kera ba ñuy yónni ñibbi jóge ca xare Badar, booba la ñuy gunge Ruqayatu ñu di ko suuli de. Bam dee, yonent dal di ko mayaat Ummu Kulsoom rakam. Ummu Kulsoom itam dee. Ñoom ñaar ñëpp amuñ doom ak Seydina Osman. Ruqayatu amoon na biit bu matut per, waaw, mu tudde ko Abdoulaye. Moom lañ koy dakkentale Abu Abdoulaye. Abu Amrin mooy kunyaam bu gën a siiw, waaye Abu Abdoulaye ko gënal ci kunyaam yëpp, ndax li nga xam ne Abdoulaye doomi Ruqayatu doomi yonent la de, sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Kulsum moom amul doom. Ba mu dee, yonent ne su ma amoon 100 doom yu jigéen, ñoom ñëpp danaa leen may Usmaan, ku ci dee ma teg ci ka ca des, ku ci dee ma teg ci ka ca des, ba 100 doom yi jeex de. Moo tax Sidina Usmaan ñi di ko wax soo nooree ni de. Amul benn góor bu mas a denc ñaari doomi yonent, waaw, lu mooy Sidina Usmaan ibn Affan de. Fatimatu nag ba mu matee sëy, Sidina Abubakar ñëw ñaan ko de. Yonent ne maa ngi nekk ndigalal Yàlla ci Fatimatu de, Yàlla digale guma ci dara. Mu dem ci Sidina Omar ne ko nañ dem ma ñaanal la ko. Ñëw ne ko may ko Omar. Mu ne maa ngi xaar ndigalal Yàlla ci yonent ci Fatimatu de. Ñu dem ca Sidina Ali ne ko nañ dem ñu ñaanal la ko de. Ñu ñëw ne ko dañoo bëgg nga may ko Sidina Ali. Gis nga ñoom kenn ku ci nekk lu moroomam am rek jàpp na ne moo ko am de. Babacar woon ko mën daa am, ñaanal na ko Omar, ba Omar mën daa am, ñoom ñaar ñu ñaanal ko Sidina Ali de. Kooku dajeeg ndigal la nag, yonent ne kooku la ma Yàlla digal ne naa ko may de. Ndey Fatimatu ñëw ak baayam ne ko ndeke li nga ma fi denc yëpp, miskinam Bani Haasim mi nga ma fi denc rek, ki nga xam ne Ali mi nga xam ne 15 mënu ko am. Mu ne ko Yàlla ma ko digal. Ah, mu ne dem Yàlla la ko digal, gërëm naa ndigalal Yàlla de. Ñu may ko Sidina Ali ibn Abi Talib. Yonent ne leen ko na indi can nag. Can moom lu nit ñàkk-ñàkk, soo bëggee jabar kay foog nga joxe can de. Ñu ñëw ci Sidina Ali ne ko yonent ne ngay indi can ñu may la Fatimatu. Mu ne man de amul mooy jaasi ji. Yonent ne jaasi ji moomu ko, jaasi ji jihaad Yàlla jee ko moom. Mu ne fas wi, mu ne moomul fas wi de, jihaad jee ko moom. Mu ne mbubbam koŋ mi, mu ne mbubbam koŋ mi moom bu yeba jaay moom mbubbam koŋam de. Sidina Omar ak Sidina Babakar fab mbubbam koŋam Sidina Ali di jaay ca marché ba, romb Sidina Usman ibn Affan. Mu laaj leen nu ngeen di dox. Ñu ne ko dañoo labatal Ali Fatimata ba yonent nangu na, waaye daf ko laaj cant, amul dara lu may mbubbam koŋ mi, ñu bëgg ko jaay de. Mu lamb poosam génne 200 libidoor ne leen jàmbar ji toll ni Ali ibn Abi Talib kenn du jaay mbubbam koŋam de, yóbbu leen 200 libidoor yooyu takkale ko de. Ñu may ko ko nag. Bañ ko mayee Sidina Aliyu, yonentu toog na diit bu yàgg, Sidina Aliyu gisul jabaram, jabar ji gisul jëkkër ji de. Ba nga xam ne waaw, Ummu Ayman moo ñëw ci yonentu di xuloog moom de, naa ko li Xadijata dee rek moo tax doomam ñu may ko jëkkër. Boobu ba tey jëkkëram mën da gis jëkkëram, jëkkëram mënu koo gis de. Yonentu daf ko daa ne yow yaay sama ndey, sama gannaaw ndey. Moom daana ñemee xule yonent bi de, sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu amee nag, yonent ne waa këram waajal leen Fatimatu nag, bu ngoonee ngeen jébbali ko jëkkëram de. Ñu lett ko nag, fuddan ko, jël utal ko yére yu waa set, yére yu xees, gëttal ko nag. Yonent ne yóbbu leen ko te ne leen buñ def dara te ñëwuma de. Ba guddi jotee nag te yonent soog dugg ci ñoom, daldi tànqalu ndox, jàng Faatiha, Lixlaas ak Mu'awwisatayni ñetti yoon, tafli ci ndox ma. Waaw, bàcc ko ndey Fatimatu ci boppam ak ca diggante ween ya. Waaw, ne Ali dolli leen ma ndox.
Ali ne ma xam ne man lay wax, ma jóg may tànk potom ndox indi jox ko, mu def lu mel ni lam defaloon Fatima de. Waaw, ne yal na Yàlla barkeel seen guddi de, daldi dem de. Ci derab dénd moom la ko ci la Sidina Ali àggale Sayyidatina Fatimatu de. Derab dénd boo xam ne suñ ko galanee seen tànk yeeg seen bopp yi laal suuf, suñ toppee guddaay bi seen wet yi laal suuf de. Waaye Sayyidina Ndey Fatimatu jut Hasan ak Huseynu ak Muhassin. Muhassin dafa dee ci ndaw. Jut itam Seynabu Umu Kulsum. Umu Kulsum moomu lañ may Sidina Umar ibn Xattaab bi mu nekkee di buuru jullit de. Ndax di xeeñ ko am goronte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent na ne goronte gu nekk waa ak askan gu nekk dana dog pencam Yàlla lu mooy askanam ak goronteem de. Ci matu ci la mboolem sërif yépp ci lañ génne de. Mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw Yàlla joxu ko doom ji góor ji dund de. Zeynabu ñu may ko Abul Haasi. Abul Haasi moom lañ jàppoon ca xare Badar, xeew ko ci buntu jàkkay yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Yonent joxe ndigal ne buñ julee tisbaar ba noppi na ko Seydina Ali rey de. Nekk bay yonent yi julli tisbaar ba nekk ci sujjóot, mu taxaw ca buntu jàkka ja xaacu ne musal naa Abal Haasi, musal naa Abal Haasi, bu ko kenn rey. Ba yonent sëlmalee ne waaw, lu ma dégg? Ñu ne ko li nga dégg lañ dégg ñun ñëpp, mooy Abul Haasi mi nga ne woon nañ ko rey, Seynabu na nekk kenn bu ko kenn rey de. Loo ci wax? Amu ne jullit bu xees Seynabu sax kum musal ñu bàyyi la de. Ci àtte lislaam buñ jàppee xéefar war koo rey, boo xamee benn jullit bu ne musal naa ko rek dootuñ ko rey. Sakkan ak Seynabu doomu yonent bi. Yonent ne boo nag bàyyi leen ko, bu leen ko rey, waaye ne leen ko nag du fi jóg mukk lu may ba ta jotee boppam. Waaw, ci 40 dollar yi wurus de. Abul Haasi yónnee ca Seynabu. Fekk na Seynabu moom gàddaay woon na Makka, ñëw fekk si baayam de. Yonent ne tas na sëy ba wala jëkkëram nekkut jullit de. Ba nga xamee nag ne laaj nañ ko ak njot, Seynabu dindi ca xam ne yóbbu leen jox Abul Haasi ne ko na jotee boppam loolu le. Ba ñu indee caq ba di ko jox yonent rek, yonent xam ni caq ba caqab Xadijatu jabaram la woon. Yonent daal di jooy sallallahu alayhi wa sallam ne lii, ñu ne ko Seynabu ko jox Abul Haasi ne mu jote ko boppam de. Mu ne te ngeen bàyyi ko ab jar-jaram, ab jar-jaram ak ab caqam. Ñu bàyyi ko ab jar-jaram ak ab caqam, loolu musal Abul Haasi. Abul Haasi nag bañ ko bàyyee nag ba mu dem Makka, delloo dénkaane yam xamee woon, fay bor yam xamee woon yépp, dal di ñëw nag Medina jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ne dafa bañoon a jébbalu te ay xaqan ci baatam. Waaw, léegi ñu wax ca dara de. Léegi nag ba nga xamee ne tey réglé na gannaawam ba mu leer, léegi ñëw na nag jébbalu, jébbalu gu wét. Abul Haasi moomu yonent bi gërëm na ko ngërëm loo xam ne mu ngi ko feeñal ba Seydina Ali ibn Abi Talib labatee Jamilatu doomi Abi Jahl de. Ndey Fatimatu dégg ko, ñu ne ko Ali kat mu ngay dem kat Abu Jahl ma ngi fay dox ngoro. Fatimatu dal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ne nañ kenn mën daa am nga meral sa doom ju jigéen, waaye daal Ali yoo nga nale kat ma ngay labat Jamilatu doomi Abi Jahl de. Yonent dal di ñëw dal di yéeg ca mimbar ba de ne maa ngi gërëm sama goro Abul Haasi, kooku day lépp lu ma mës a dël matal na ko, lépp lu ma mës a wax def na ko, maa ngi koy gërëm bu baax moom Abul Haasi. Waaye ki ci def bëgg a boole doomi yonent Yàlla ak doomi noonab Yàlla bi duñ booloo mukk de. Su fekkee ne al dogu na ci doomu Abu Jahl na fase doomi Muhammad de. Doomi Muhammad doo wujje mukk ak doomi Abi Jahl de. Daal na cëpp wàcc gàngu naay ga dugg ci néegam de, ngoro ga tas na. Ali du wecce ñooy ñaar de. Abul Haasi moomu moo jur Aliyu.
Ibnu Abil Aasi moo jur Umaamatu. Loolu mooy ngirtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadijatu nag génn àddina ba gannaaw boo xamee ne dimbale na yonent bi ba xam ne wayu gi taxaw na, ba yonentu xootee Xadijatoo jëkk a gëm, ndax yonent ñi ngi ko yónni ci bésab altine ci weeru gàmmu bésab 12, talaata ci suba moo Xadijatoo ànd julli de. Moo tax ba ñu ne moo jëkk a jébbalu, ñu ne Babakar a jëkk a jébbalu, ñu ne Aliyo jëkk a jébbalu de. Ñoom ñett nag ñoo jëkk a jébbalu, ku ci jëkk nag sa morom ñoom ñett. Waaw, foofu la wuute bi nekk, waaye daje nañ ci ne Abubakar a jëkk a jébbalu ci mboolem mag ñi, Aliyo jëkk a jébbalu ci mboolem xale yi, Xadijatu jëkk a jébbalu ci mboolem jigéen ñi de. Ba Xadijatu génne àddina nag, xat ma xatam jàqare la ko yonent tudde de. Xéefar yi daldi futteeku haat nag, defe na daañ mën ci yonent bi dara, dellu xeesalaat seen xeex nag ci lu dul benn masla nag, lu bon lu ne nag ñu jëmale ko ci yonent, songandoo ko mel na cong nag. Abu Taalib it génn àddina baayam. Ba nga xamee ne loolu am na nag, yonent toog na 3 at takkut jabar de. Gannaaw bu Xadijatu dee bee benn jigéen ñëw bu daa kafe yonent ne ko yow daal dafa mel ni Xadijatu ba mu génnee àddina ba tey da ngaa dof. Mu ne maa hey, mooy ndey njaboot gi, mooy borom néeg bi, maa hey. Mu ne ko na nga wuti jabar. Mu ne fu may jëleeti jabar? Mu ne ko su fekkee jabar yi jeeg nga bëgg, Sawdatu bintu Samata jigéen ju baax la te sa saaba la, jébbalu na ci yow, càmmiñam sa saaba la. Su fekkee ni jànq nga bëgg nag, Aysatu doomu Babakar Siddiq, jigéen melut ni moom ci àddina de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Sidina Babakar Siddiq ne ko daga am doom ci jigéen ji tudda Aysata? Mu ne ko waaw. Mu ne ko may ma ko. Ah, mu ne ko yow sañ ngaa jël sama doom may sa mbokk? Mu ne ko sama mbokk nga ci diine, waaye daal sa doom xalaal na ci man de. Abubakar dem ca këram, put pañe def ca tàndarma ba mu fees, xen ko ndey Aysata booba 6 at la am, ne ko demal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko hadiya sangoog tuuti na de, waaye daal su ko gërëm looyee rek ñeel na ko. Mu ñëw ne ko sama baay ne hadiya sangi tuuti na, waaye su la gërëm looyee ñeel na la. Yonent tikk ko ci loxo ne ko Yàlla na ci Yàlla barkeel. Mu fittar ci ko mer lool, daal di dem ci Abubakar ne ko yónni ci baayam, ne ko yónni nga ma ci góor gu bon. Mu ne ko yonent Yàlla, mu ne ko lu tax muy téye sama loxo te du ma jabaram de? Mu ne ko jabaram nga. Lim ko ne woon hadiya sangoog su la gërëm looyee ñeel na la, loolu rek moo takk sëy bi de. Naka ko def nag? Yonent ne Abubakar, Aysata Jibril indil na ma portaleem ay yooni yoon, waaw na ma kii de mooy sa jabar de. Moo tax nday Aysata daf daa fuukaree ne man yéen ñëpp seeni baay leen maye, man Yàlla ma maye ca kaw asamaan, te ndiig la moo doon Jibril de. Jigéen ñëpp Jibril daf leen daa nëbbu, waaye nday Aysata moom Jibril daaw ko nëbbu de. Bu sangoog yonent ci mel na malaan sax du tere Jibril ñëw wàcce wayu gi de. Ne bind nañ ma may aji teey, te Yàlla baal na ma te dëral na ma aljana. Lori yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, samay lor moo mujj ci gémmiñ ak yonent bi mu génn àddina, mi ngi dog sama diggante dënn waa ak sama borox de, ci sama bés, ci sama néeg, ci sama moome de. Ci néeg ndey Aysata lañ ko suul de. Mu takk ko bi mu amee 6 at, wàcc ko ba mu am 9 at. Am na 3 at ba mu ko takkee soo ko xaraf ak moom de. Ci 9 atam nag la yonent ñëw xaraf ak moom de. Yoor yoor mu ñëw ca kër ga toog, ñu ana Aysata, ñu dem jëli ko, fekk ma ngay foo xale. Mu ne ñu jiital ma indi, maa ngi xajjat ndax coono bi ma nekkoon ci di foo xale yi rek, ñu dugal ma fi yonent sallallahu alayhi wa sallam de. 9 at la nekk ak moom, yonent génn àddina. Ba yonent génn àddina 18 at la am de moom Aysatu. Te Yàlla xaraamal na ci ñoom sëy, te dund na ba am 60 at, 50 at Ak juróom-ñett soog a génn àddina de. Ba nga xamee ne loolu am na nag, yonent takk Sawdatu itam. Aysatu la jëkk a takk, waaye ba mu takkee Sawdatu moom te muy mag, moom dafa dal di ñëw sëy si de. Looloo tax ñu naa Sawdatu jiitu, ñu naa Aysatu jiitu. Aysatu lañ jëkk a takk, waaye Sawdatu lañ jëkk a jël de. Nday Aysatu na ne musuma fiir ci àddina lu mel ni li ma fiire ci Xadijatu te fekkante wuñ, waaye daal bëri gi ko yonent di bëree tudd rek, waaw, daf ma daa merloo de. Waaw, bu ma gisee jigéen ju ñëw yonent di waxtaan ak moom di ree rek, su ma laajee mu ne ma xaritu Xadijatu la woon, daf ma daa ñëwal ci fani Xadijatu. Su ree gàtt, képp ku doon xaritu Xadijatu rek dana la ci sedd de. Des nag la Aysata mer ne yonent lëjal nga ñëw Xadijatu, Xadijatu màggat mu jigéen moo xam ne dafa xamoon, waaw, deena bu yàgg, Yàlla wutal na la lu ko gën, te saa yi na nga di ko tudd de. Yonent ne dee wallaay, Yàlla wutalu ma mukk lu ko gën, Yàlla wutalu ma lu ko gën de. Moo ma dëggal ba ma ñëpp fen looyee, moom la ma Yàlla jox ay doomam, te xañ na ma doomi jigéen ñi ci des ñëpp. Dee wallaay, man ka Yàlla wutalu ma mukk lu gën Xadijatu de. Loolu moo tax be fóode yi dañuy wuute Aysatu Xadijatu ku ci gën. Yonent na ne Xadijatu mooy sangab jigéen ñi. Yonent na ne Aysata gën mbooleem jigéen ñi nii ñamu soos gënee mbooleem ñam yi de. Ah, ñu ne ana ku ci gën bon? Aysatu, borom xam-xam yi suñ seetee li nga xam ne moom lay jeexital ci xam-xam, nga xam ne ñaari sulusi diine ji yëpp wala genn wàll ak diine ji boog Aysata ko jàppe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi ñoom mënuñoo desal gannaaw Aysatu moomu ndax xam-xam bi mu joxe de. Waaye bëggkati yonent bi itam suñ seetee li Xadijatu daj ci yonent ak ni mu ko dimbalee ba mbir mi taxaw, ñooñu itam mënuñoo desal gannaaw waaw Xadijatu de. Jigéen yi àddina daal juróom ñi la ñoo ci gën: Mariama bintu Imran nday Iisaa, ak Asiyatu bintu Musaahim jabari Firawna, ak Xadijatu bintu Xuwaylid jabari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak Aysatu jabari yonent, ak Fatimatu bintu doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent na ne góor ñi ñu bari mat nañ ci, waaye jigéen ñi daal ñu néew ci mat de. Mariam bintu Imran, Asiyatu bintu Xuwaylid ak Xadijatu bintu Xuwaylid, Aysatu bintu Abi Bakrin ak Fatimatu bintu Muhammad de. Na ne Fatimatu yaay sangam mboolem jigéen ñi ni ma doy sangam mboolem góor ñi de. Mu ne ko booba ana Mariam bintu Imran, ana Asiyatu bintu Musaayim, ana Xadijatu bintu Xuwaylid, ana Aysatu de. Yonent ne ko sallallahu alayhi wa sallam, Mariam bintu Imran mooy sangab jigéeni jamonoom, Asiyatu bintu Musaayim mooy sangab jigéeni jamonoom, Xadijatu bintu Xuwaylid mooy sangab jigéeni jamonoom. Yow dama ne yaay sangab mbooleem jigéen ñi ni ma doyee sangab mbooleem góor ñi de. Fatimatu moo gën ci mbooleem jigéen ñi daal ci lu gën a wér. Gannaaw Sawdatu, yonent bi jël na Seynab bintu Jahsin, Seynab bintu Haris ak Maymuna bintu Hilal ak Hind Ummu Habibata doomi Abi Sufyaan ak Seynabu bintu Jahsin. Amoon na yetti Seynabu. Yonent daal labat na 32 jigéen. Xam na ci ñoo xam ne wacc na leen balaa leen a takk, xam na ci ñoo xam ne takk na leen wacc leen balaa xaraf ak ñoom. Ñi nga xam ne takk na leen nag te xaraf ak ñoom 12 lañ de. 11 yi nga xam ne boole woon na leen ak Xadijatu mi nga xam ne deewoon na leen jiitu de, ñuy 12. Am na ci ñetti jabaram nag dee nañ ci dundam. Ba mu génnee àddina juróom-ñeenti jigéen la bàyyi ñoo ko teg.
وكبروا بنبي ثبوت ما كبروا همامة الأبداء.
واختفى منهم على قرب مرآه هو من شدة الظهور الأفاء. ونهى المصطفى المدينة وساقت إليه من مكة الأنهاء. وتغنت بمناد حتى أدب الإنس من ذاك غناء. واختفى إسراء سراقة في الساقة في الأرض صافن جرداء. ثم ناداه بعدما عزم بالقاف وقد يمكن غريق النداء. كان للمختار فيها على البراق الزواء. وترقى به إلى قد قوسين وتلك زيادة